Mbokk internet di, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire benn femme boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla nag dafa am benn coïncidence boo xam ne daka dal ci dundam. Te coïncidence bi nag, bi nga xamee ne dal na ko, da ko jural ay situation yu compliqué ci biir ak fameem. Nee na nag waaye dafa fekkoon famem bi ci boppam dafa mel ni daal ñoom seen wàllu bopp daal dañ koo considéré wul comme koo xamante ne ci membre de famille bi la bokk. Ndax nag nee na am na loo xamante ne maanaam ni olof di wax rek, ku moom xar mi rek nga bàyyi buum gi, day mel ni loo xam ne danga kaa yàkkamti woon. Loolu daal la daal di dund ci li nga xamante ne moo di biir fameem. Nee na moom bi Yàlla defee mu amoon diggante 15 ans wala 14 ans jàpp 16 ans, nee na xamatul exactement ban année la si, mais daal entre 14 ans wam ak 15 ans wam ak 16 ans wam ci la ko histoire bi daal di dalee. Ndax nee na yaayam ak papaam dañoo teel a tàggoo. Bi ñu teelee tàggoo, yaayam daa di koy jox maamam mu daa di koy yar. Nee na kii di papaam ak yaayam kenn ci ñoom yaru ko, ndax nag bi mu amee 2 ans ci lañ ko daal di jox maamam mu yar ko. Nee na nag am na ñaari tànta, tànta yi bokk ak yaayam ndey ak baay. Nee na benn tànta bi da koo bëgg trop, mais par contre beneen tànta bi nga xamante ne moo nekk magu yaayam, nee na kooku daal da ko mës a contre, maanaam munu koo supporter daal. Te nee na wax dëgg fa Yàlla ci dundam musul def tànta ji dara lu tax tànta jooju mun bañ koo supporter. Nee na nag Yàlla def tànta jooju bitim réew la nekk, mais avant mu doon dem bitim réew di fa nekk ak jëkkëram sax, moom mi nga xamante ne doomu sëram la daal, tànta jooju moom daka gis ko rek ak gis buti tamit la yemale woon. Nee na nag gaa mu daal di dem ba comprendre xëy na tànta ji da koo jubluwul, moom it mu daal di jàpp njàmburam ci ki nga xamante ne moo di magu yaayam boobu, ba ni Yàlla defee magu yaayam bi dem bitim réew a nekk ak jëkkëram. Nee na amaata beneen rakku yaayam boo xam ne kooku tamit bitim réew la nekk, mais nee na nag kooku moom par contre kooku da koo bëgg bëgg ba yemalewu ko kenn. Ndax nee na bi mu nekkee élève di jàng moom Yàlla da koo xiiroon ci ay létt, maanaam dafa bëggoon létt daal ba daal di ci xarañ. Léegi nag bi nga xamee ne bàyyi na jàng, beneen tantam bi nga xamante ne moom da koo bëgg ba yemalewu ko ak kenn, kooku nag daal di ni ko comme bàyyi nga jàng, est-ce que du ma la fayal a formation salon nga def coiffeuse? Nee na nag mu daal di accepté, ndax wax dëgg fa Yàlla ambition wam la dip ba mu nekkee xale, même bu daan jàngi école sax da daan léttantu di léttantu ba daal di ci am xarañte goo xam ne am na commencement waaye amul fin. Nee na nag Yàlla def bi nga xamee ne tante bi fayal na ko pour mu def école de coiffure. Nee na nag mu daal di dem biir Dakar, fa la gis benn école bu xarañ torop torop, mu daal di fay inscrire. Nee na école bi nag ak moom fi mu dëkkoon, moom mi ngi dëkkoon ci banlieue bi, école bi nekkoon biir Dakar, nga xamante ne sore na sorewaay boo xam ne daanaka sax mun nga jël ñetti oto wala tamit embouteillage bi di la yàggal si yoon bi. Ba tax na suñu musaana xëy dem ca salon boobu, fa lañ daan mujj di añee, ndax nag doo mun a pause di wàcc di dellu ba ca banlieue bi mu dëkk pour dellusiwaat biir Dakar di añ si, ndax ku ne xam na soriwaay bi ak embouteillage bi. Mujj gi nag ca salon ba ñoom lañ daan lijjanti li nga xamante ne loolu la ñuy añee pour mën faa yendu. Ñu naan café, gëj naa leen a invité ci sama café gi de. Nee na nag bi nga xamee ne ci salon bi la ñuy yendu, nee na Yàlla def salon bi temps en temps dañ leen di sant liñ naan épreuve cobaye. Nee na cobaye nag moo signifié que ne dañ naan la demal nga xooli kenn ku jigéen nga jël ko, soo ko jëlee nga defal ko coiffure. Nee na nag su épreuve yooyu musaana jot, ñoom ñëpp dañuy génn salon bi, kenn ku ne wàcc si ci koñ bi nga xamante ne fa la salon bi nekk. Jigéen boo taseel nga daal di koy baab pour mu ñëw daal di lay defal quoi, pour mu ñëw nga defal ko coiffure pour daal di mën a def ay exercice ci boppam. Nee na nag bi nga xamee ne Yàlla def na temps en temps ñu def ay exercice cobaye, di ko def di ko def ba benn jour, nee na Yàlla nag daa di koy nattu destin nag boole kooka benn femme boo xamante ne femme boobu tey dafa gën a indi li nga xamante ne moo di en bi nga xamante ne tantam bi nekkoon bitim réew te nekk ak jëkkëram, mooy magu yaayam bi ko bañ. Destin boobu tase boobu mu taseeg femme boobu tax na nag tantam bi gën koo enati, ndax nag te nee na destin kese moo leen boole.
Ndax nee na jour boobu dañoo amati woon épreuve cobaye, maanaam seen maîtresse bi ne leen tey dañuy defati épreuve, dem leen ngeen xool jigéen bu ngeen taseel bu nangoo ñëw si biir salon bi ngeen defaral ko coiffure, ma xool ndax si yéen yéen a ngi mokkal liggéey bi ma leen di jàngal wala déet. Nee na nag bi mu wàcc see ci biti, ku mu taseel rek mu ne la: "Est-ce que doo ñëw ma jël la defal la coiffure, ndax damay def épreuve?" Nee na muy dajeek ay nit ba mu yàgg mu taseek benn femme. Nee na nag moom Yàlla def na ko dafa nekk xale bu jigéen boo xamante ne Yàlla dafa xiirtal ay mag ci moom, maanaam mag bu ko gisee rek da koy bëgg, moo xam paa moo xam mère. Nee na ñooñu daal fuñ ko gisee rek dañ koy sopp maanaam. Nee na nag loolu mbiru Yàlla suñu boroom la, ndax nag nga nekk xale, kilifa gu la gis daal di lay sopp, loolu mbiru Yàlla suñu boroom la. Nee na loolu Yàlla may na ko ko. Nee na nag jour boobu bi mu génnee di taseek ay nit ba mu yàgg nag mu taseek benn femme. Nee na bi mu taseek femme bi daal di koy expliquer ne ko: "Man de damay def salon, léegi nag suñu école bi temps en temps bu ñuy def ay épreuve dañuy wax nañu wuti nit ku nangu ñu defal ko coiffure pour suñu maîtresse mun ñoo noteel xool lim ñuy jàngal ndax mi ngi dugg wala déet." Nee na baat ak tontu, femme bi ne ko: "Waa, nangu naa pour nga defal ma coiffure, nañ dem." Nee na nag Yàlla def bi nga xamee ne defal na femme bi coiffure ba pare, ñu daal di koy noteel. Nee na femme bi nag daal di kontaan, ndax wax dëgg fa Yàlla coiffure bi mu ko defaloon dafa rafet. Nee na femme bi daal ne ko: "Ah yow, man de kontaan naa vraiment ci li nga ma defal nii. Noo tudd ak fan nga dëkk ak fan ngay añee boo ñëwee ci école bi?" Nee na mu wax femme bi ni mu tudd ak lépp. Nee na femme bi daal ne ko: "Ndax añ nga?" Nee na mu ne ko: "Añ naa." Nee na femme bi ne ko: "Ah yow, bu fekkee li ma seen nga yor sànq mooy sa añ, lii de moom motul dara. Est-ce que doo ñëw sama kër, soriwul seen école bi, nga ñëw, boo ñëwee ma daal di lay may nga añ?" Nee na nag moom tamit booba soxla na añ bi, mu daal di ànd ak femme bi ba këram. Nee na bi ñu egsee, femme bi daal di koy defal teraanga, jox ko mu añ ba suur, wax dëgg fa Yàlla, daal di koy toppatoo, defaral ko ay yu sedd. Nee na nag femme bi daal di jël contactam ne ko: "Léegi daal, comme yow fi nga dëkk dafa sori te chaque jour da ngay xëy si ci école de coiffure bi, léegi chaque jour heure pause del ñëw di añ ci sama kër, sinon man bu heure añ jotee dinaa la woo téléphone ne la añ bi pare nga pour nga ñëw." Nee na nag mu daal di d'accord ak femme bi. Nee na nag mu dëkkee noonu chaque matin bu xëysee ba heure pause, mujj gi sax du moom mooy dem, femme bi mooy def daal fu 2 heures jotee rek femme bi bippe ko ne ko: "Ñëwal, añ bi pare na." Nee na mujj gi mu continuer noonu mook femme bi, ñu dem a dem ndeysaan ba xaritoo daa di dugg. Nee na parfois sax femme bi génn bàyyi ko këram moom kese mu des fa, te it ndekete femme bi mi ngi seetlu ay qualité ci moom. Nee na ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba Yàlla def seen saison école bi daa di tëj, ndax nag dañuy jàng quelques mois daa di tëj noppaluwaat. Nee na seen année scolaire boobu bi mu jeexee, nga xam ne dañuy tëj pour noppaluwaat, nee na nag mu fas yéene toog ay quelques mois du jàng si, te su boobaa dina gëj a gisanteeg femme bi lu yàgg yàgg. Nee na nag ci la ko femme bi ne: "Yow daal vraiment ku yaru nga te it ku jub nga, ndax wax dëgg fa Yàlla heure bu ne bàyyi naa la ci sama kër gi, bàyyi naa la sama biir néeg, génn dénk la néeg bi, te nag saa yu ma demee ba ñëw rek dara du manqué sama néeg. Yaru gi nga yaru ak jub bi nga jub, wax dëgg fa Yàlla bëgg naa xamanteek say mbokku ba daa di leeni wax yaru gi nga yaru ak jub bi nga jub." Nee na nag mbokku internet bi ko femme bi waxee loolu nag xol bi daal di sedd guy, ndax nag moom tamit bëggoon na femme bi ñëw gisanteeg ay mbokkam, ndax femme bi tamit wax dëgg fa Yàlla teraanga rek la ko ji. Ma ne ko ca cey. Sama gars yi, kaay leen naan café, temps yi dafa sedd de. Café, café, café bu seddee ngay naan café lu bari ngay am. Nee na nag bi ko femme bi waxee loolu daal di jàpp bis pour ñëw seet si ko. Nee na mu daal di dem ci maamam bi ko yar. Nee na seen kër nag étage la, tantaam yi ñoo dëkk ci suuf, moom ak maamam ñu daal di dëkk ci kaw. Nee na mu daal di ñibbi, daal ne maamam: "Wax dëgg fa Yàlla sama xol bi sedd na," daal di expliquer maam bi teraanga yi nga xamante ne femme boobu defal na ko ko depuis jour bi ñu tasee ñoom ñaar, mu daal di koy coiffé ba léegi. Nee na mu wax maam bi ne ko femme bi dafay bëgg a ñëw seet si la. Nee na maam bi it daal di kontaan ne ko kooku kay na egsi ak jàmm, ndax wax dëgg fa Yàlla ku baax la. Nee na nag mbokku internet yi, Yàlla def femme bi jàpp bis. Bi femme bi jàppee bis daa di ñëw seet si ko ci kër gi. Bi femme bi ñëwee seet si ko ci kër gi, saafonte ak maamam, saafonte ak waa kër gi. Nee na après mu daal di recevoir ak femme bi ci salle bi ci suuf.
Nee na bi mu recevoir femme bi ci salle bi ci suuf, femme bi toog ci fauteuil yi, daal di jàkkaarloog photo jëkkëru tantam bi nga xamante ne da koo contre depuis bi mu nekkee xale ba tey. Nee na femme bi xool photo jëkkëru tantam boobu rek, daal di ne ko: "Waa yow diw?" Mu ne: "Naam." Nee na femme bi ne ko: "Yow fii nga dëkk?" Nee na mu ne ko: "Waa, fii kay laa dëkk." Nee na femme bi ne ko: "Kii ci photo bi man xam naa ko." Mu ne ko: "Kii sa lan la?" Nee na mu ne femme bi: "Kii sama jëkkëru tante la, sama tante bu bokk ak sama yaay ndey ak baay, ay jëkkëram la." Nee na femme bi ne ko: "Ah, man de kii xam naa ko." Daa di fay yem. Nee na nag femme bi waxu ko ci ban anam la xamee jëkkëru tantam bi, moom it laajul femme bi, xóotalul daal, dafa jàpp ne rek dañoo xamante à ce point, mooy femme bi nga xamante ne moo ko jiwoon teraanga muy añee këram. Nee na Yàlla def bi femme bi waxee loolu daal di si yem, mook femme bi ñu lijjanti li ñu lijjanti ba heure ñibbi femme bi jot, femme bi daal di ñibbi. Nee na bi femme bi ñibbee, moom mu daal di continuer ci vacances am, nekk si jàmmam. Waaye nee na mbokku internautes yi, ndekete yoo, ndekete yoo, ñëw femme boobu dina ko jural loo xamante ne bu démb doon tey. Waaye nag defu si dara, femme bi aussi defu si dara, ndax ñoom ñaar kenn ku ne xamoo woon lan moo xew. Nee na moom daal 2 fan xaw ma 3 fan la si teg rek, tantam bi nekk Europe bi daal di koy woo, ki nga xamante ne moom la jëkkëram photoom nekkoon ci salle bi ba ki nga xam ne moo di ganam gi daal di koy gis, te it nekk tantam bi nga xamante ne da koo mës a contre. Nee na tante boobu daal di koy woo. Bi ko tante bi woowee sax jaaxle na, ndax tante bi da koo contre, amul ak moom benn affaire, du ko sax woo, du ko lijjanti. Waaye jour boobu bañ ko ne wuyul sa tante diw, nee na li mu njëkk a def mooy jaaxle, ndax tante bu la faalewul lijjanti la moom, bu nekkee biti réew mi nga dégg ne woo na la di nga tiit. Far Yàlla yoo Yàlla, la mu doon tiit yépp daa di am, mbokku internet yi, ndax nee na bi mu décroché tante ji, tante ji dane ko: "Yow, dégg naa daa am ku la seet si woon ci kër gi." Nee na mu ne tante bi: "Waaw, ndeysaan." Nee na mu yàkkamti di expliquer tante ji li waraloon seet si bi, naan ko: "Tante, ki ma seet si ak a baax, damaa génnoon biir Dakar di wut ku ma coiffé rek ma taseeg moom." Nee na mu expliquer tante bi ni mu xamanteeg femme bi ak ni ko femme bi doon joxe añ, ba bis femme bi ne da koy seet si ndax dafa bëgg a xam ay mbokkam, wax leen yaru gi mu yaru. Nee na tante ji déglu ko mu wax ba xotteeku. Nee na tante ji ne ko: "Ah, yow daal ndekete yow lii nga fi nekkee, yow est-ce que xam nga ne ki nga indi ci kër gi sama gelu jëkkër la? Kon yow yaa présenté ndaw si sama jëkkër ba sama jëkkër bu koo takk." Nee na nag mbokku internet bi ko tante ji waxee loolu, mu mel ni ku ñu mbéj. Nee na mu ne tante ji: "Yàlla mi ma tiim xam na ne," mbokku internet yi nag foofu moom bi muy expliquer li mu wax tante ji da cee boole ay jooy yu méttee méttee métti. Nee na mu ne tante ji: "Yàlla mi ma tiim xam na ne lii coïncidence la. Femme bi damaa génn doon wut ku ma coiffé rek ma daal di yem ci moom, waaye man su ma xamoon ne mook sa jëkkër dañoo xamante ba sa jëkkër di ko waaj a takk, xam nga ne du ma ko indi si kër gi. Beneen bi mooy femme bi aussi musul xam ne man am naa lien ak ki nga xamante ne mi ngi koy waaj a takk, am naa lien ak première femme am, ndax femme bi xamul sax lu xew, ndax moom sax bi mu gisee photo sa jëkkër bi mi ngi may laaj ndax effectivement fii laa dëkk wala déet." Nee na nag tante ji dégluwu ko. Nee na tante ji coupé, toogaat quelques jours, woowaat ko ni ko: "Diw, dama bëgg nga wax ma sa diggante ak Yàlla, ndax yow yaa présenté sama jëkkër sa xarit boobu seet si la woon?" Nee na mu répété waat tante ji ni ko: "Tante, man sa jëkkër présenté wu ma ko kenn, ndax man sa jëkkër sekkuma ak moom ay wax benn paala, man ak moom mayuma sax kanam gu may waxee ak moom ba di ko présenté jigéen. Te it à chaque fois bu ñëwee vacances Sénégal daf may nuyu, ma fay ko, loolu kese la ñu sekk. Kon nag su ma la nee sa jëkkër ñamewuma koo présenté jigéen, ñamewuma ko, maanaam dafa tombe liñ naan pure coïncidence ak it destin xëy na moo ma boole ak femme bi, waaye man présenté wu ma ko sa jëkkër." Nee na nag bi mu waxee loolu, femme bi coupé waat. Femme bi toogaat quelques jours encore, woowaat ko encore réunion ak cette fois-ci nag ak maamam ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci famille bi. Nee na maam ji daal di leen di taaj, daal di koy laaj ni ko: "Diw, ndax diw mi ngi fi indi woon keroog, diw nee na gelu jëkkëram la, ndax yow yaa ko ko présenté?" Nee na mu répété waat les mêmes paroles. Nee na moom lii destin la, waaye musul xam ne femme bi xamante na ak jëkkëru tantam boobu sax ba di ko ko présenté, te it jëkkëru tantam bi mayu ko kanam sax bu mu koy présenté nit, maanaam coïncidence la. Nee na nag jour boobu tante ji ne ko: "Du benn coïncidence, yow yaa ko tey, yaa présenté ndaw si sama jëkkër ba sama jëkkër di ko waaj a takk, ba pare nga wëlbatikuwaat indi ko ba ci kër gi, di oser muy dugg sama biir kër naan daf lay seet si." Nee na mu expliqué expliqué, tante ji nanguwu koo gëm. Tante ji nag daal di koy génne ca biti ak ay bagaasam, daan ne ko: "Génnal sama kër." Ma ne ko ca cey, ma ne ko ca cey.
Sa tante ji de xanaa yow la ñeme, du acharné wu ci jëkkëram mi doxaan bay takk nag. Ah waaye Sénégal a neex. Nee na nag bi nga xamee ne tante ji génne na ko këram, nee na mu jooy jooy yu metti, ndax bi ko tante ji génnee amul fenn fu mu dem, ndax ba mu juddoo ba am 2 ans ba tey maamam moo ko yar. Nee na maam ji nag génne bi nga xamante ne moom la ko tante ji génne, looloo naqari maam ji ba maam ji sax dundaatul lu yàgg, ndax moom tamit dëkkee jooy guddi, dëkkee jooy bëccëg. Nee na Yàlla def, xoolal li Yàlla di defati, beneen destin encore, beneen coïncidence encore daal di dalati ci kawam moom ndaw si. Ndax nee na bi nga xamee ne génn na, Yàlla def màggal daal di jub si. Bi màggal jubsee, tantam bi ak jëkkëram jooju tax mu génne ko kër gi daal di ñëw vacances. Nee na nag jour bi nga xamee ne dañuy dem pour màggali, nee na moom encore ak jëkkëru tante bi ñu bokkaat benn oto. Nee na bi ñu bokkaatee benn oto dem di màggali, nee na Yàlla def ñu daal di accident ci yoon bi. Bi ñu accident wee ci yoon bi, nee na jëkkëru tante bi daal di dee ci saasi. Bi mu deewee ci saasi, nee na moom mu daal di tëdd 9 mois hôpital, moom ndaw si nag muy doog a génn hôpital. Nee na nag depuis lors bi nga xamee ne tante ji génne na ko ci kër gi, ba it Yàlla def jëkkëram jooju taxoon mu génne ko, ndax jàpp ne moo ko présenté xale ndaw soosu, kooku ñu bokk oto encore accidenté, kooku génn àddina, moom xale bu jigéen bi mu tëdd 9 mois hôpital daa di génn ci jàmm, mujjee tane. Nee na nag depuis boobu ba léegi tante ji ci la jaaree daa di koy bàyyi àddina ak alaaxira, ndax nag jàpp ne moom moo ko présenté jëkkëram. Nee na nag affaire bi naqari ko, ndax nag coïncidence la boo xam ne dafa am naka jekk nag tante ji musu koo bëgg, mais daal aussi jaare na ci lii daa di ne bàyyi na ko àddina ak alaaxira, ba ñenn ci famille bi tamit daa di koy beddi. Ndaw si nag nee na benn la ci ay histoire am yu méttee métti yu ko naqari, te it def na lu ne pour jéem a comprendre loo famille bi que ne moom ndaw si xamante wuñu, coïncidence moo leen dajale. Léegi nag ñoom gëmuñu ko, pour ñoom dafa wutal tante ji wujju, moo ko présenté jëkkëram, ba tey li fi xew yépp daa di fi xew. Ay ca mbokku internet di, ndaw si nag di leen laaj, wax dëgg fa Yàlla lu mu dund trop metti na, ndax dañ koo accuser injustement, jiiñ ko loo xamante ne defu ko, te it mu metti ko lool, ba tax na mu daal di koy indi émission nettali. Waaye nee na première partie la ci histoire am, mu partagé ko ak yéen, ngeen daal di koy xelal nag, ndax wax na ba sonn, mais ba léegi tante bi daal gëmu ko. Nee na ko bana ko àddina ak àllaaxira ginnaaw ba mu ko génnee këram, ndax moom moo ko doon jéem a wutal wujju. Ay ca fii laay yemale histoire femme bi, mbokku internet yi. Beneen bi mooy suba incha Allah dinaa ñëw ak yéen ci histoire boo xam ne encore diggante moom la ak yaayam. Bii nag ma yemale ko fii, dafa bëgg a expliquer nit ñi daal moom depuis ba mu juddoo ba léegi musul am bànneex ci li nga xamante ne moo di propre famille. Magu yaayam bi lii mu ko def sax metti na ko, waaye it bu leen raconter digganteem ak yaayam aussi, ngeen xam ne yaayam bi ko sukk jur da koo jur ba pare mel ni daal bëggu ko benn yoon. Ay ca mi ngi noonu, soxna si, di la wax di la masow, waaye tamit di la wax àddina yaa ngi jooy jooy yu metti ci audio yi. Ma lay wax nag, àddina bu la kenn daral yàq sa àddina, ndax nag sa tante bi expliqué nga ko, coïncidence la, gëmu ko, moom mu acharné wu ci yow, te jëkkëram la waroon a acharné wu, ndax nag yow wutaloo ko rival, jëkkëram moo koy wutal rival. Mais nag comme li ngay wax rek, des fois dafa am doomu aadama yoo xamante ne dañ lay bañ naturellement, dañuy profité ci benn prox ndoll bu ndaw pour bëgg laa éliminer. Maanaam sa tante bi daf laa bëggoon a génne këram, xamul fu mu lay génnee këram, mu sukkandiku ci lii. Mais moom sax am na la certitude que ne yow sekkoog jëkkëram loo koy présenté. Jëkkëram nekk magum jëmm, yow nga nekk xale bu ndaw, xale bu am 15 ans, 16 ans, jëkkëram nekk magum jëmm di nangu yow nga koy présenté jigéen. Sa tante ji kay nag, wax dëgg fa Yàlla, dafa yebaate rek ak bëgg laa acharné wu ci yow, waaye defoo ko dara. Li ma lay wax daal mooy nit ki bu wonee ne bëggu la, yow jàppal sa njàmbur ci moom te bum la yàqal sa àddina. Jéem nga koo expliquer, nanguwul, bàyyi na la, yow it toogal di ko seetaan. En tout cas sa tante la, bu ko manqué de respect, mais nag bum la jaral ngay souffrir, parce que nag expliquer nga ko loo mën, mais dala ku la bëggul, li olof di wax, ku la bëggul bëggu la. Boo doon dagg sa yàpp yaram di ko jox it, bëggu la. Kon nag noppalal sa bopp, nga bàyyi jooyi, te nga xam ne kii ala kulli xaal boo ko tegaloon preuve yu leer naññ it, comme te xolam dalaa dencal en, du mën a accepter li nga xam ne moo di vérité yi nga xam ne moom nga ko Di tegal Aïcha, mi ngi noonu. Mbokku internet yi, bu ngeen amee lu ngeen conseillé ndaw si, ngeen conseillé ko, parce que nag mi ngi jooy jooy yi metti, le fait que tante ji accusé ko loo xamante ne innocente la ci. Te it nee na ndaw si it innocente la, parce que ndaw si bu xamoon ne kër googu këru copain wam boobu la, nee na ndaw si du fa teg tànkam. Maanaam pure coïncidence moo leen daal di boole. Aïcha, mi ngi noonu, di la masaw bu baax a wax te wax surtout bàyyil jooy yi, ndax nag jooy yi nga jooy ci vocal yi dafa metti torop. Bàyyil jooy yi, Aïcha, baaxul. Mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di nuyu bu baax a baax suñu maam Tabara Jénn fële ca Pikine tali bu mag. Maam booy, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la massawu bu baax a baax. Xamal ne nag lu la metti rek metti nañu. Wax dëgg fa Yàlla, tey ba ma yeewoo sama yaram bi sawarul, ndax su ma xalaatee ne sama maam mi ngi am tuuti souffrance rek, man tamit dama koy daal di amaale. Di la massawu bu baax a baax a baax, nuy ki nga xamante ne moo di Cheikh Cissé, jaajëfal El Hadj Thiam depuis Atlanta. Absa Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Italie. Nuyu ñëpp rek ñi nga xamante ne ñu ngi safoo lii di émission nettali. Jaajëfal la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Nuyu bu baax a baax suñu DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp. Joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café. Poste naturel, nga daal di toj sa monde ba suba teel, nga dem doxi say soxla te doo am benn jafe-jafe, te it amul benn effet secondaire, ndax suñu ay gàncax lañ ko defaree fële ca Casamance ak Fuuta, daal di koy boole mu nekk lu am solo solo. Ku ci bëgg rek da ngay woote ci 77 531 25 79.